Albani muhaddisun am mutaxabbit? Tey mooy tomb bi, sunu tomb tey bi. Maanaam mbokk yi, tomb bu am solo la, xam naa nag.
Xam nga nu ma la ko définir?
Romb naa ceddo yi.
Xam nga nu ma la ko définir? Yaa ngi may dégg?
Ah waaw, maa lay dégg bu baax.
Daa am benn wahabiste daal bu ma ko doon mënoon a misaal, bu nekkoon bitim réew di bale hôpital yi, di fomp hôpital yi, ñëw Sénégal ubbi clinique ne day fajaate. Moo dal Albani nag. Man damaa xamut ban hôpital hadis la doon fomp, ñëw ne day ubbi clinique di opérer hadis yi, naan bii wér naag bii wérut. Léegi loolu mooy thème bi. Albani muhaddisun, ndax moom muhaddis la, daa am xam-xamu hadis, am mutaqabbitun wala?
Albani Yàlla na ko sama borom bi tabaaraka wa taala jéggal ci lii mu def, waaye tooñ na l'islam tooñ gu rëy, tooñ na sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooñ gu rëy rëy goo xam ne kenn mënu ko misaal.
Waaw.
Te loolu buñ koy wax, nit ñi mën nañoo foog ni dañoo bokk ak moom mën xëcc. Xam nga nit ki dem ubbi silsilatul ahadisa saxiixa wala mu ubbi silsilatul ahadisa daifa. Mbokk yi, li may wax li fekk mi ngi leer rek, wax leen ma, ndax yii fii daa xaw a lëfin. Maanaam ki dem ubbi silsilatul ahadisa daifa wala mu dem ubbi silsilatul ahadisa saxiixa, fekk ni la Albani nee na saxiix ndax nangam ak nangam, kooku du mën a xam mbir mi. Waaye borom xam-xamul islam yi nga xam ne ñenn ci borom yi nga xam ne ñenn ñi di ay sunna, ñenn ñi sax même buñ bokkut ci ahlu sunna jamaa, dañ doon istiqra la muy bind, xool ni muy atte ci xadis bi, nga xam ne da nga gis ni kii daf doon def talaa'ub carrément, maanaam fowee texte yi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man saa bu ma dama ko rahmatullahi alayhi. Kon liñ bëgg a profité tey jii mooy, mbokk yi, muhaddisun am mutaxabbit. Fekk li ko jiitu, mbokk yi, barki démb waxtaan bi ma doon am, du bëgg tuddi niqaash, maanaam yar gi ñu doon yar tout tànk loolu yi di yaani Babacar doomu Ismaïla Diallo, leer na ci ni ndekete ñii li ñuy tuddee xam-xam xadis ñoo ko gën a réere. Loolu nag daa mel daf leen a bàyyi, daf leen a jàpp, loolu yóbbu leen ñi daje ci mpenc, xool ka nga xam ne lañ kañ jàpp ne mooy seen njiit, xëy na moo leen tane ci fànni xam-xam yi, te dañoo xamul rek, waaye bu ñu xamoon dañu xam ne kooku moo leen gën a réer ci liñ koy laaj, muy Alpha Ba.
Marocain.
Ñu laaj ko ndax am Xaadim Njaay mën naa ñëw ci ginnaaw. Waaw, kooku demoon Maroc rafaati waay xorom, ndeysaan, góor ga ca Maroc goog yi, ñi dem laaj ko ne ko, ñi dem ngir laaj ko ndax amaana ndax maanaam la lay wan ne la ma wax ngóor si, malgré ne ñoom ña ngay jéem a manifesté wu ci ne Xaadim Njaay dafa nang mu nang, waaye jàpp na leen naam ñoom seen jëmm fii xaaral am fi jàpp xam nañu lii xam-xam la. Maanaam gis nga Ibnul Qayyim day wax ne ak dëgg dafa am leer gu ci nekk. Leer gi nekk ci dëgg mooy buñ la ko waxee, même bu fekkee ne yow da nga koo bañ ci say bët sax, sa xol day lànk ne du ko bañ. Sa xol ñàkk lànk gi mu koy ñàkk lànk ne du ko bañ, ndax day xam ne dëgg la, mooy tax léegi-léegi ngay pousse di ci defaat ay question di ci nangam. Ñu ko Xaadim Njaay li mu wax noo ko, waaye ngóor sa tamit comme mu xamul dara, moom it mu tontu, moom it mu ne leen booy bi de tudd baatu fen, tudd na sax baatu fen nu ko ci ay wejji, moo ko bu tudd fen ndax da xamul li muy wax. Wane ni ñàkk xam gi du Babacar xëy na da ci ëppoo fit, ñoo ñemee affronté rek, waaye ñoom ñëpp ñoo yem ci réer gi, ñoo yem ci ñàkk xam gi. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu lay ji xam ne def naa ci benn vidéo nii, mi ngi déchargé, bu àggee ni ngeen ko tasaare, republier ko. Daanaka tuumaal na ma, Alpha tuumaal na ma, nee naa man dama doon sàkkoo débat ku wax Amadou Camara lu dëgg. Amadou Camara, mbokk yi, waaw, nee na Amadou Camara mooy moom. Amadou Camara bu ñu ko xamul mooy ndareng boobu tuddee boppam ni daaru sunna, nga xam ne laay ju mënu koo jàng. Man si bi ko ma fekk may dem Amadou Camara niqaas, xaw ma fa lu ma war a wax rek. Tayib, léegi dañuy ñëw daal di ñëw ci thème bi directement, mooy Albani, Cheikh Mouhamed Nasiruddin Albani. Galsen la wax yow nga ne laa tadai shababaka ala wasaa'il tawasul ijtimaai. Déedéet, bul wax loolu. Sànq ma sama jeunesse ci kii de. Déedéet, gëj nga maa gis de, maa ngi la ma war a nekk de, maa ngi góorgóorlu de. Galsen moo xoromu rek. Tayib, Galsen ñii daa mun a ñàkk fi ne. Man sëñ bi toog naa lu man 2 weer ñëw ma ci live yi, xanaa gëj na ma yëg ay live, waaye boobu nag daa fekkoon gars yi dañoo daw terrain, waaye fan yi dañoo tàmbale jugaat, loolu moo tax ñu ñëwaat. Donc la bu ñu tàmbalee jugaat, nga leen nga tegaat leen acharnement bu metti, léegi tey ñu dawaat. Dama foog ne sax dañuy daw bàyyi TikTok dem Instagram. Alors léegi Albani muhaddis la wala mutaxabbit? Albani ndax li ñuy wax ne muhaddis la? Balaa loolu damay njëkk a leeral ci ne gaa ñi téwër nañ ñu bëri ci monde musulman bi, gëmloo leen ñu ne bépp xadis bu ñëw buñ ne Albani moo ko wéral, Wala Albani rafetal na càllale gi rek, da nga ko war a jàpp gëm ni wér na, jógee ci al islam, amul gëstu. Loolu moom xaw ma lan, waaye seytaane fowee nañu bëri ba gaa yi réussite loolu. Loolu nag faw ñu dindi ko. Loolu moom benn colonisation la ci wàllu xam-xam boo xam ne faw ñu dajji ko, ñu leeral ko. Man mii nekkoon naa victime ci loolu, nekkoon naa victime ci yu mel noonu. Mooy ndeysaan, maa ngi koy wax keroog bari sama xarit ba mu ñëwee jamono jamay ba la ci njàng, mu ne ma Albani ab xadis boo gis ñu ne Albani moo ko wér rek jàppal. Waaye bi jamono dox may gëstu, di xoolal sama gëstu, di gëstu ci téere sama bopp man, téere Albani, di gëstu ña nga xam ne ñoo ma jiitu ci dajale téere Albani jàngat ko, mooy Cheikh Mohamed Hassan Saqaf, malgré ne chiite la, waaye lam ci liggéey ak ñeneen ak ñeneen du ñu dul ñooñu. Boobu laa xam ne si bi man si bi ci wooru gu métti laa ne woon. Waaye tey li mu nar a indi daa bari bari goo xam ne yëpp mënu ma koo taal di afficher ay page. Léegi kon ni may def mooy damay jël première bi rek wu afficher page, après fay kii bi daal di continuer ngir xamal leen ne yëpp noonu la demee. Muy ndax Albani xamoon na xadis wala xamul xadis, ndax ku ñu war a wóolu la, naam, yóbbu ma grand écran, ndax ku ñu war a wóor la ci buntu ilmul xadis wala nekkul koo xam ne ku doy la, ndax àgg na ci daraja yi borom xam-xam yu mag yi fa ñu àggoon bañ mën a wax ni moom mooy muhaddisu diyaari shamiya comme ni ñu ko waxee, waaw wala déet, loolu dañ ko leeral. Léegi ginnaaw bi mu yóbbu grand écran al kii ay pàcc yu bari la. Dañuy tàmbali ci premier point. Premier point bi ñuy tàmbalee mooy Albani premièrement, li nag moom yéen a koy àtte ba xam muhaddis la wala mutaxabbit. Bokkoon na ci méthode am, bokkoon na ci manhajam ni muy doxee ci xadis, mooy day fekk benn xadis daal di koy tadifal, daal di koy wéradil, demal ci beneen bërëb. Ngir lan? Ngir benn waay. Maanaam day fekk benn xadis wéradil ko ne xadis bi daif la, wérut, jam ko, demal ci beneen bërëb, fàtte ni moom wéraloon na xadis bi, ñëw ci beneen bërëb daal ne xadis bi wér na. Nga xam ne ci benn mat na xadis bi la koy def. Léegi-léegi mu defee ko ci raawi bi, maanaam ci chaîne de transmission bi, benn auteur boo xam ne daa nekk ci chaîne de transmission bi, mu daal di koy jam, daal di koy classé comme koo xam ne ku daif la, koo xam ne day su jël ay xadisam. Bu dewaat ci beneen riwaaya, daal di wéral riwaaya bi, daal ne xadis bi wér na ndax diw bi ci nekk siqa la, fàtte ni tadifoon na ko, maanaam fàtte saxal benn masala, fàtte ni saxaloon na ko, dem weddiwaat ko. Te ba mu koy loolu may tanaa am na ñu koy jéem a layal naa dafa def taraajo. Déedéet, taraajo mooy dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw mooy nga wax wax ju njëkk, dem ba jëm jëm nga waxaat beneen wax ji weddi wax njëkk ja, te xam nga ni waxoon nga luy weddi wax ji, waaye da ngaa dem ba gis ne lii mooy dëgg, nga weddi lu njëkk la, saxal lii. Loolu mooy taraajo, mooy dellu ginnaaw. Su ma nee Ibra Faati, su ma nee Ibra Faati, maanaam Ibra Faati ma nga Canada, dem ba jëmi jamono Ibra Faati ma nga Sénégal, te bi may wax Ibra Faati mi nga Sénégal, maa ngi conscient ne ci Ibra Faati waxoon naa ne Ibra Faati ma nga Sénégal, waaye conscient naa, waaye dama ko weddi. Loolu la ñuy tudd taraajo. Tanaqud nag mooy damaa conscient wu, damaa fàtte ne ma waxoon naa lële, te bu ma bu ko moo tax su ma waxee da koy daal di daj. Léegi nag mbokk yi, fii ma nekk daa xaw a lëndëm, moo tax ma indi beneen téléphone ngir taal torche bi. Dañuy dem ci ñaari téere Albani yi. Bi ci njëkk mooy Muxtasarul Uluw, Kitaabul Uluw bu al-imaam Zahabi la Albani jël Kitaabul Uluw, yaani bu al-Zahabi la Albani jël, daa koy tënk di leeral xadis yi nekk ne wér na. Loolu mooy première. Mbokk yi, jël leen kitaab Muxtasarul Uluw lil Ali al Ghaffar bu Albani, ngeen dellu jël téeréem bi tudd Silsilatul Ahadith Daifa wa atharuha ala al Umma, volume 2. Léegi dañuy njëkk a tàmbalee ci Kitaabul Uluw. Xaamatar caméra bi.
Albani. Saxaxahu
Léegi Ibra Faati jël fii. Léegi Ibra Faati, téere bi ma lay wan nii, damaa jël maa ngoog. Léegi téere bi ma taf nii, téere bi mooy Muxtasarul Uluw, Muxtasarul Uluw, Muxtasarul Uluw. Albani moo ko taalif, maanaam al Uluw li Dahabi la Albani jël daal di koy tënk, tuddi ko Muxtasarul Uluw. Maa ngi ci page 98, ci numéro xadis 38. Xool leen xadisu xat xadis bi nag, maanaam jot mottali xasida gi. Li mu wax mooy suñu borom bi azza wa jal, maanaam mottali xadis bi mooy day saxal ne suñu borom bi azza wa jal keroog ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare, bind arash féex ci. Maanaam lii benn xaaj, benn daggit la ci, waaye xadis bi boobu ni mu matee sëkk laa lay wax. Ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare, suñu borom daa toog daal ni jot du jël benn tànk bi teg ko ci benn tànk bi di noppalu.
Wal iyaasu billah.
Jan.
Léegi xoolal fii xadiisu Qataada ibn Du'aamata xat xoolal fii xadiisu Qataada ibnu Nu'maan. Albani mooy wax, mu ne Yonent bi nee na: lamma faraga Allahu min xalqihi istawa ala arshi. Maanaam lii lenn la ci xadis bi, xadis am na àggale. Léegi déglul fii ma xoolal, fii ma teg sama loxo, fii ma teg sama baaraam. Albani nee na: ruwaatuhu siqaatun, rawaahu Abu Bakrin alxallaal fi kitaabi sunnati lahu. Neen xadis bi comme da ko wéral ne rijaali ci nekk ay siqaat lañ, ne xadis bu dëgër la, daal di koy wéral. Nga gis na kon xadis bi moom wéral na càllale gi, wéral na càllale gi, dëgëral na rijaalu sanad, maanaam rijaalul isnaad ci Muxtasar Ulum. Lii mooy Muxtasar Ulum ci page 98. Yaa ngi dégg ah?
Bu baax.
Léegi nag comme fii gis ngeen ne na rijaaluhu siqaatun, wéral na xadis bi, wéral na càllale gi, ndax ñi nett la ci kii bi tawsiix na te ndax loolu moom itam ci kitaabul ulum. Léegi mbokk, nañ dem ci beneen téere boo xam ne moom Albani moo ko bindaat.
Cey Yàlla, Albani de su ma ko respecté wutoon danaa ne day volé. Su ma ko respecté wutoon danaa ne day am lu muy jël.
Léegi lii, maanaam lii mooy silsilatul ahadith ad-daifa wal mawdua. Maa ngi ci volume 2, page 177, ci numéro 755. Xool leen.
Réseau baa ngi daw.
Ne woon naa la xadis bi xadis bu gudd la, mooy xadis fu lay benn xadis bi la. Mi ngi leer.
Ay kii ndànk rek.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma wàññi. Waaw. Baax na.
Mi ngi leer wala?
Waaw.
Mi ngi leer. Leer na, leer na.
Baax na, baax na, waaw.
Yaa ngi may dégg ah?
Waaw.
Léegi nga xool fi bi mu indee mottali xadis bi, moom Albani bi mu indee mottali xadis bi, mooy xadis bi nekk ci 775, mooy xadisu Nu'man bi. Bi mu indee mottali xadis bi, xam nga lii may mottali xadis bale, maanaam benn xadis bi da koo xaaj. Inna Allaha azza wa jalla lamma qada xalqahu, ba mu bindi mindi bi pare, istalqaa, daa tëdd, daa sànni ko wéeru. Istalqaa mooy ku sànni ko rek, ku sànni yaram bi wéeru. Wa wadaa ixda rijlayhi ala al uxra, mu jël suñ borom jël beneen tànk bi teg ko ca ba ca des. Dégg nga, nee na suñu borom ba mu bind, ba mu liggéeyee ba xëy na coono bi jàpp ko, mu daal di teg benn tànk bi teg ko ca ba ca des. Waaw kay, nii nga wax la suñu borom def. Nee na wa qaala laa yanbaghi li ahadin min xalqihi an yafala hada. Suñu borom teg ca ne lii ma def nag kenn maanaam déggalu kenn def. Ba ci ñor mooy xoolal bi mu indee lafdu xadis bi, xadis bi mooy xadisu Nu'man bi, mooy Qataada ibn Nu'man, mu jaar ci yoonu Fulayx, mu indi partie bu njëkk bi, indi partie deuxième bi, même xadis bi. Xoolal lim ci àtte, mu ne xadis bi munkarun jiddan. Lan moo tax Abu Nasr al-Ghazi rotal na ko ci Juzul Amali, mu taxal sana bi ne xaddathana Muhammad ibn Fulayx ibn Sulayman an abihi an Saïd ibn al-Harith an Ubayd ibn Hunayn qaala. Mu indi fii beneen version bi, daan ne xadis bi du xadis bi wér. Xadisa yustashammu minhu raixatu alyahudiya alladina yazcumuuna anna Allaha taala tabaraka wa taala bacda an faraga min xalqi alsamawati wal ardi istaraxa taala allahu. Moom Albani moo wax lu mel nii, te même xad Albani moo wéral càllale xadis gi ca Muxtasarul Uluw ci yoonu Xam na ne Muhammad ibn Fulayh daif la.
rijaalu siqaatun.
Léegi loolu lu mu doon?
Mu ne rijaaluhu siqaatun fële. Billaahi.
Léegi Ibn Fata, loolu lu mu doon?
Lii mooy
Waaw, fee daa wax ci Muxtasar Uluw, daa wax ne rijaaluhu thiqaatun ci silsilatul ahadis daifa, mu ne xadis bi munkarun jiddan. Loolu nekkul ak contradictoire mbokk yi. Fee mu ne càllale gi wér na, fii mu ne xadis bi jaw munkar la. Munkar boo ko xamee xadis bi daa wér aslan.
Wallaahi wallaahi.
Loolu nga xam ne fee daa indi partie bu njëkk ci xadis bi, Fii mu ñëw indi al juz, fii mu ñëw indi al juz, fii mu ñëw indi al juz thani ci xadis Nu'man bi, wax ne xadis bi du xadis bu wér. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu benn la. Ñaareel bi, Ibra Faati.
Waaw.
Mooy nim daan, maanaam nim daan tadciifee ay ruwaat, nga xam ne day jël benn raawi daal di koy tawsiq, dem feneen daal di koy tadciif. Xaaral, may ma tuuti, ma jukki benn téere fii. Dafa am benn téere bu may jukki, xaaral.
Daal Albani ma man lii dama
Xoolal léegi nag mbokk yi, nañ ñëw ci xadis bi léegi. Loolu waa déglu rek, lenn ngi nii, lenn ngi nii mooy Ifar.
Seet, man mi yor naa benn xadis boo xam ne nii Albani li mu ci def, waaye suba laa leen ci defal vidéo. Dangaa ñëwaat nga.
Yaa may dégg?
Aha.
Waaw, xoolal xadiisu ida kaana axadukum fi shamsi fa qalasa anhu dhill wa saara bacduhu fi dhilli wa bacduhu fi shamsi falyaqum. Xadis bi demal ci téere bi, téere Albani bi tudd Saxiixul Aljaamiu Saxiir wala Aljaamiu Saxiir la Albani jël. Boo demee ci volume 1 page 266, mu ne xadis bi wér na. Nga dem ci Mishkaatul Masaabix ci volume 3 ci numéro 4725, mu ne xadis bi du xadis bi wér, daal di koy tadciif, daal di jëm xadis bi. Muy ñaar. Ñetteel bi, xadisu aljumaatu xaqun waajibun ala kulli. Li may wax nii nag, premièrement mooy am na ñu ma jiitu ci dajale lu mel nii, ci génn tanaaqudaat yi ci borom xam xadis yi. Ñaareel bi, ñoom seen wax yi doy yem ma ci seen wax rek, waaye la ñu wax comparé naa ko la Albani wax. Moo tax nañ jël xadisu aljumaatu xaqun waajibun ala kulli muslimin. Albani bi mu ko wéralee ci, maanaam bi mu ko tadciifee, bi mu jëmee xadis bi ci taxrij Mishkaatul Masaabix, bi mu ko taxrij ci volume 1 423 wala 34. Boo demee ci téere bi tudd Irwaul Ghalil ci volume 3 ci numéro 5000 wala 592, daa wax ne xadis bi wér na. Fee daa wax ne xadis bi daif la, fii mu ñëw ne xadis bi wér na. Yow Fatou, loolu mu doon?
Kenn mësu koo dégg.
Loolu nekkul talaacib bi kutubil ulama, loolu nekkul talaacub bil xadis nabawi. Lu mel nii mooy tax nag am Mbàkke Saaxo bu jógee fële di réeral jaam ñi, di leen wax naan xadis yi wérut. Ba pare yow nga ñëw, koo xam ne benn nit day ñëw wax ci benn xadis, fowee xadis al xadis nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ngay mën, ñooñu dañuy mujj gëm Mbàkke Saaxo li mu wax, te fekk li mu wax dara du ci dëgg. Bi ci des mooy dafa am raawi bi ñuy wax al Muharrar ibn Abi Hurayra. Kooku Albani dafa wéral benn xadis boo xam ne al Muharrar ma nga ca biir. Mu demaat ci beneen xadis, daal di tadif xadis bi ngir ne Muharrar, maanaam dafa tawsiq Muharrar, daal ne Muharrar siqa la, ku ñu jël ci xadis bi, ku ñu, maanaam ku ñu jël xadisam la. Demaat ci beneen xadis, daal di koy tawsiq. Maanaam boo demee ci Irwaul Ghalil bi ñu tarjumal ki abi fa daa wax ni fa huwa siqatun insha Allah, maanaam Muharrar siqa la, ku ñu nangu ay xadisam la. Daal di wax ne Xaafis Ibn Xajar nee na ku ñu nangu ay xadisam la. Ma wax mu dem ci silsilatul ahadis saxiixa ci volume 4 page 156, mu ne bi mu indee xadis boobu, mu ne xadis boobu, wax ne xadis bi haada isnaadun rijaaluhu kulluhum rijaalu Buxaari غير المحرر بن أبي هريرة فإنه من رجال النسائي وابن ماجه فقط، ولم يوثقه غير ابن حبان، ولذلك لم يوثقه الحافظ ابن حجر بل اكتفى بقوله مقبول، يعني عند المتابعة. Maanaam Muharrar bu waxoon ne foofu Muharrar thiqa, Ibn Hajar li mu wax ci moom ci ne maqbul, loolu kenn du ko xam. Ibn Hajar daa wax ne kii maqbul la, maanaam Muharrar maqbul la, te xam nga maqbul bokkut ak thiqa. Mu ne Ibn Hajar loolu wax kenn du ko, kii thiqa bu ñu nangu ay xadisam la. Mu ñëwaat ci silsilatul ahadis saxiix ci volume 4 ci page 156, mu wax ne Muharrar mi nekk ci sanad bi, Ibn Hibbaan ko tawsiq. Loolu moo tax Xaafis Ibn Hajar tawsiq ko, moo tax wax ne maqbul. Kon kooku mooy problème bi, maanaam kooku problème la ci càllale gi. Loolu du ak contradictoire.
Wallaahi.
Xadiisu aljumaatu ala man samia nidaa, Albani ci Irwaul Ghalil ci volume 3 page 58 daa wéral xadis, daa ne xadis bi xadis bi rafet la, xasan la wax. Nga demaat ci taxriiju Mishkaati Masaabix, mu daan ne sanad bi daif la. Maanaam Maanaam mu ne xadis bii daif la, maanaam ci Irwaul Xalil dani xadis la bu wér, càllale gi càllale gu wér la, isnaadun xasan. Ci taxriju Miskaatul Masaabix mu ne sanaduhu daif. Loolu nekkul ak fowee xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Nga dem ci taxriju Miskaat, xadis la tushaddidu ala anfusikum, am na gisu ko ci dajale, maanaam fa yushaddidu allahu alaykum fa inna qawman shaddadu ala anfusihim fa shaddada allahu alayhim. Loolu Albani ci taxrij Miskaat ci volume 1 page 64 bu dee ci tabi mu ne sanadun daif, sanad bi daa wérdi. Nga dem ci bi mu taxrij Gaayatul Maraam mu ne xadis bi daif la, mu tadif même xadis bi nga xam ne moom la wéraloon. Loolu nag mooy li ñu tuddee contradictoire ci ilmul xadis. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ca des mooy day bala ñu àggale ci rythme bi, day askan ne ay borom yi xam-xam lu ñu waxul ci ilmul xadis, te loolu leer na. Yaakaar naa sax yow am nga loo xam ne di nga ko ci leeral après soobee suñu borom bi azza wa jal. Boo xoolee ci xadis boobu nga xam ne mooy xadisu yaani xadisu Maaliku Daar boobu, da nga gis ne dafa askanale Ibn Abi Xaatim loo xam ne néew ca. Boo demee ci téere bi tudd at tawassul anwaa wa ahkaamuhu, dafa wax ni xadis bi ki ci nekk, maanaam Ibn Abi Xaatim Razi ci aljarx wa taadil bu Abdurahman Abi Xaatim daf koo tadif, te boo ca àggee doo ko ca fekk. Loolu bokk na ci mi def ay askanale ay borom yi xam-xam loo xam ne waxuñu ko. Ñaareel bi, ci ñàkk xamam ilmul xadis, lu bëree bëri day jaxase ay ruwaat. Muhammad ibn Yaxya ibn Amr mi nekk ci càllale xadis bi ñu wax ne Ibn asar bi ñu wax ne Ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo dugg ci jàkk fekk aw nit di tudd Yàlla, mu daal leen koy tere. Xam nga càll gi wérut, mu dem daal di koy wéral ci sil ahadis saxiixa, daal di jaxase ñaar raay yi, fekk daa xamul ne ñaari Muhammad ibn Amr la. Bu mu dem jël bu njëkk ba wax ca lañ wax ci bu ñaareel ba. Lu leeraloon naa ko. Loolu tamit bokk na ci li tekkee na kon Albani lam yakun muhaddithan wa innama kaana mutaxabbitan fi ilmi alxadis, da doon fowee texte yi. Yàlla na ko Yàlla jéggal loolu. Xadis bi nga xam ne moo rot ci Abi Daawud, Yonent bi wax am na ñett ñoo xam ne malaaka yi du leen jege. Xadis boobu al Albani ci Saxiixul Jaamia dafa wéral càllale gi. Nga dem ci téere bi muy taxrij Mishkaatul Masaabix, mu ne càllale gi da yàlla ay siqaat lañ de, waaye inqitaa da cee am. Maanaam càllale gi mu wéroon, inqitaa xam nga problème la ci càllale. Fee daa waxoon ne càllale gi wér na, fii mu ne càllale gi du mën a wér ndax ak dog dafa am ci digg Alxasan Basri ak Ammaar. Loolu ak tanaqud la goo xam ne daal da koy dal lu baree bari ci wàllu xadis. Xadis bi asaru Ibn Abbas, asar bi ñu asar bi Ibn Abbas bi ñu nettali, Ibn Abbas danaa wax ne asar bi yaakaar naa Malik bi ñu toxee ci Malik ne Ibn Abbas moo wax ne kaan yaqsur fi salaa. Xadis ba bi muy taxrij Mishkaatul Masaabix ci volume 1 page 426 ci numéro 1351, bu dee ci tab yi dafa wax ne càllale gi wér na. Mu demaat ci Irwaul Ghalil, nga xam ne même téeréem la, mu daal di taddi càllale gi daal di wérut. Nga xam ne moom mi atte woon ci xadis bi ak wér, moo wëlbati ko atte woon ci xadis bi ak doyadi. Loolu nekkul ak tanaqud, loolu nekkul ak fowee xadis Yonent bi alayhi salaam. Am na ci yoo xam ne déedéet, maanaam fee da koo def diggante ñaari téere yi nga xam ne moom moo ko moom ba moo ko taalif, Irwaul Ghalil ak taxriiju Mishkaatil Masaabix. Mu wéral ko ci Irwaul Ghalil, dem tadif dem ko ci taxriiju Mishkaatil Masaabix. Loolu ak fowee xadis Yonent bi alayhi salaam la. Ba pare nga ne léegi ku mel ni Albani, kon léegi li muy wax moom lan lañ ci jàpp? Moo tax Cheikh Mahmoud Saqaaf da ko teg pression.
Da ko Matruk la.
teg pression. Maanaam boo demee ci taxriiju Miskaatul Masaabix volume 1 ci numéro 1681, xadis bu ne wax Yonent bi alayhi salaam kaana rasulullah ida tabaa janazatan lam yaqud xatta tuudaa fi laxd. Yéen asalaam bu masaana topp ab néew, bu masaana nekk ci denc, yéen asalaam du toog lu dul ne néew ba dañ ko dugal ci xabru ba. Ci Miskaatul Masaabix al volume 1 page 529 ci numéro 1681 dafa tadif xadis bi.
Wéyal gaa yi
da ko tadif. Nga dem ci Saxiix Sunan Ibn Maaja bi mu koy taxiix, téere bi tudd ah.
Sa waa jaa ngi def demande. Nasir Xam nga danaan la boo demee ci Mouhamed Ibn Kamal Khalid Seyoti nee na dafa am na yu mujjee àtte ci hadis bi.
Gaa yaa ngi def lan?
Xam nga am na benn taalib.
Kooku du problème, na ba ñu àggal bu yéegee pour niqaas yi rek ñu àggale moom. Kooku du problème moom ngay na resté ba ñu àggal.
Incha Allah.
Xam nga taraajox, ñoom dañoo xamul la mooy taraajox. Maanaam taraajox mooy nga dellu ginnaaw te yëg ne ñaari wax yëpp yaa ko wax, waaye dangaa dem ba gis ne bu mujj bi moo gën a lënk, nga saxal bu mujj bi, weddi buñ ne bu njëkk ba. Loolu mooy taraajox. Bu fekkee ñoom dañoo bëgg saxal ne dafa taraajox, bu soobee Yàlla Nasir, bu ñu paree na nga yéeg, ma tànn 20 20 lay tànn. Léegi ni mu ci tanaaxudee nga xam nan la ci taraajox mën a amee te mu def ko ci même benn raawi bi nafsi raawi, loolu taraajox nu ñu ci mën a amee? Ànd ak ni da nga gis benn boo xam ne daf ci tanaaxud ñetti yoon. Loolu day Ci egg xadis boobu bi mu ko rotalee dafa wax ne xadis bi daif la.
Mënul nekk de.
Mu waat ci bi muy taxrij Misaatul Masaabix, mu daal di mu fee ko tadif fii, mu daal di ko wéral, daan ne càllale gi càllale gu wér la. Lim ko def ci xadis biñ ko toppee, bu dee ci yenn gëstu yi dajale, biñ ko toppee mat na 500 xadis. Imagineel 500 xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 500 xadis wala lu ko ëpp, yoo xam ne da ngay ñëw wéral ko ci benn yoon, weddiwaat ne dafa wér. Kooku ki xamul dara, taalib ilmi bi nga xam ne koo xam ku xamul gàtt, ku mel ni doomi Ismaila wala Alpha Ba, bu ñëwee day sukkandiku ci li nga wax. Nañ jël am Alpha Ba exemple. Alpha Ba bu ñëwee gis nga wax ne wér na, day jàpp ne wér na. Léegi Alpha Ba bu xëyaatee gis na yow, gannaaw yow rek la gëm, moom jàngut, moom du segg, du def dara. Alpha Ba bu xëyaatoon fekk nga ne wérut, moom nu muy def moom? Loolu moo tax man ne dafa Albani rahmatullahi alayhi dafa fawee, Yàlla na ko Yàlla jéggal, loolu dafa fawee sunna si Yonent bi alayhi salaam ci te loolu li ko yóbbee mooy ñàkk a ñor ci ilmul xadis, dem génn yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Moo tax da ngay gis tamit, da ngay gis bokk na ci ahadis yooyu mooy xadis bi nga xam ne mooy xadisu naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an matba'ayni fil julus. Xadis boobu Albani ci Irwaul Ghalil da ko tadif, dafa jam xadis bi ne xadis bi wérut, daal di koy jam ne xadis bi munkar la. Maanaam te boobu li doy waar mooy sanad bi mu jam mooy sanad, maanaam sanad bi nii la tëdd, maanaam sanad bi dafa am ku ñuy wax Qushayr ibn Hisham, mu jëlee ci Jaafar ibn Barqaan, mu jëlee ci Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, mu jëlee ci Salim, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci baayam, mu ne xadis bi wérut. Léegi nag nga dem ci Sahih ibn Maaja, même sanad bi la Albani tawsiq daa di koy, maanaam tasxiix daa di koy wéral ci silsilatul ahadis saxiixa. Loolu ak fawee xadis yu islam la. Loolu muy firndeel mooy kaana mutaxabitan wa lam yakun muhaddisan. Loolu mooy li war a Albani nekkutoon muhaddis boo xam ne daa lu mu ne wér na rek wér na, déedéet. Albani dëgg la, am na yoo xam ne daa dañuy wér na, ñi dem gis mu daal di dëppoog la borom xam wax, waaye loolu man jàpp ma ne ci xam-xamam la, loolu daa tombe rek. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu yi, loolu mooy li war a wér, mbokk yi. Ñaareel bi mooy attujjaaru yuxcharuuna yowma alqiyamati fujjaaran illa man ittaqa wa barra wa sadaq. Commerçant yowma alqiyam, Yàlla bu leen dekkil, da leen dekkil ñu nekk ay lan? Ñu nekk ay kaccoor. Albani ci taxriju Miskaat al Masabih dafa tadif xadis bi, daan ni isnaaduhu daif ci numéro 2799, volume 2 852. Nga dem ci silsilatul ahadis as-saxiixa, mu rotal ko ci volume 2 page 729, numéro 994. Lii nag ci yenn tabixa, am na tabixa boo xam ne dafa tolloog loolu. Ba mu ko rotalee même xadis bi nga xam ne moom la rotal, mu daal di koy tadif, daan ne xadis bi du xadis bi wér. Fee moo wax ne isnaad saxiix. Loolu mu doon mbokk maam toj ji yow nga am cheikh boo xam ne def na ko ci xeetu lislaam, def ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, nga ñëw di lijjanti aw nit woo xam ne wax dëgg suñu borom, maanaam ca ndanjaamay xadis lañ bokkoon, ca borom yu mag lañ bokkoon, ñëpp reconnaître leen. Moo tax may wax ne gaañ yi dañoo xamul seen bopp, maanaam moo tax baax na ci maanaam delloo leen ci seen téere, delloo leen ñoom ñooy ñan. Xadisu addawaawiiru thalaatha diiwaanun laa yaxfiruhu Allahu azza wa jal. Albani da ko rotal ci taxrij bi muy taxrij Miskaatul Masaabih ci volume 3 page 1419, maanaam ci numéro 5133 da ceen tabi ba mu pare. Lan la ci wax? Daa wax ne wa sanaduhu daif, sanad bi daif la. Nga dem ci silsilatul ahadis saxiixa ci volume 4 page 560 ci numéro 1927, mu ne xadis bi wér na. Mu rotal ko ci, boole ko ci ahadis yi nga xam ne daa wér. Loolu lu doon Ibra Faati. Loolu la shakka ni ak tanaqud la, la shakka ni Maanaam fawee xadis Yonent bi alayhi salaam la. Inna ahsaabakum haadihi laysat bi sabbatin ala ahadikum, kullukum banu aadam. Ba fa xadis ba yem. Albani da ko rotal ci silsilatul ahadis saxiixa numéro 10034, daal di koy wéral, daal di koy wéral. Nga demaat ci Irwaa'ul Ghalil, mu daal di koy tadif, daal di koy jam. Déedéet, bi muy tax Gaayatul Maraam fi taxrij ahadis al xalaal wal xaraam ci page 189, numéro xadis numéro 310, mu daan ne wa hada sanaduhu daifun min ajli ibni Luayha, Abdullah ibn Abdurahman. Moo tax yàlla na Yàlla fay ñi nga xam ne ñoo njëkk a yeexeet wi. Am na ñoo xam jug taalif ci ay muzakkiraat yi bare bare bare, du ñenn dong, ñu bari dañu yaakaar ci Xasan Saqaaf dong, waaye ñeneen ak ñeneen la, ñu bari taalif nañ ci ngir yeexeet wi ci ne maanaam li nit ñi foog demeewut noonu, li nit ñi foog demeewut noonu. Ndax adiyaa u salafiyya demoon nañ ba jàpp ne moom, jàpp nañ ne moom sëñ bi maanaam lépp lu mu kii rek loolu laala. Inna Allaha farada faraida fala tudayiuha wa xadda xududan fala taataduha. Ba fa xadis ba yem. Xadis boobu bokk na ci ahadis yi al nabawiya. Albani ci Gaayatul Maram fi taxrij ahadis al xalaal wal xaraam ci page 17 numéro 4 daa wax ne xadis bi daif. Nga dem ci bi muy taxrij kitaabul iman li Ibni Taymiyya rahimahullahu azza wa jalla, mu daal koy rotal foofu, daal ne xadis bi xadis maanaam fee wérut fii, mu ñëw ni wér na ci même xadis bi. Dëgg la na, d'accord naa ak leen Albani am na tanaqud yoo xam ne loolu jëggal nañ ko. Loolu du caagi ne dafa tanaqud ci xadis bi, waaye xëy na dafa am xadis yoo xam ne daa ñëw ci benn yoon wéréwul ci yoon bi, mu tadif yoon woowu, mu ñëw ci benn yoon, yoon woowu wér. Loolu am ci ilmu xadis, loolu am na, loolu nangu nañ leen. Am ci xadis yoo xam ne ba mu tadee, waaye nag loolu 100 boo jël 5% la ci, maanaam 100 boo jël 95% yi demeewut noonu. Maanaam 100 boo jël ci ay tanaqudaatam ak nim talaa'ubee yani al ahadis an nabawiya, 95% yi demeewut noonu. Waaye nag ndax nangul nañ leen loolu, maanaam am na xadis boo xam ne Albani da koo jam ne daif la, ñëwaat ne wér na. Foofu du mat ne xadis bi la jam, waaye yoonu njëkk ba mu ko jamee da koo jam ngir ne foofu càllale ga daif la, bu ñëw càllale gi wér ngir kon boobaa kon li ñu tuddee almutabaat wa shawahid wal i'tibar ci ilmul xadis lay am foofu. Waaye nag loolu dama ne lu néew la, loolu dana am xëy na ñenn dañuy ñëw di ko jéem a layal. Baax na ba ñu pare. La ca des mooy ahabul asmaai ila Allah Abdullahi wa Abdurahman. Albani rotal na xadis boobu ci silsilatu ahadis saxiixa ci volume 3 page 33 ci numéro 1040, daan ne xadis wér na. Ngeen ci al Irwa al Ghalil ci volume 3 page ci numéro 11078, mu ne xadis bi daif la, même xadis bi loo xam ne tadif na, xadis bi wér na, xadis bi daif la. Loolu lu mu doon, mbokk yi, lu mu doon? Loolu laa shakka ni ak tanaqud la. Xadisu ixwaani li mithli hada fa aiddu ci daif aljaamici alsaxir wa ziyadatihi. Albani rahimahullahu azza wa jalla ci volume 1 page 104 ci numéro 245 dañ ne xadis daif la. Mu jël même xadis bi indi ko ci silsilatu ahadis saxiix ci volume 4 page 344 ci numéro 1751. Léegi xam naa loolu mooy li aju ci wàllu ahadis yi, da ko def ci xadis yi, def ko ci borom xam-xam yi, def ko ci ruwaat yi. Danañ ñëw ci ni mu ko defee ci ruwaat yi, nga xam ne benn raawi lay jam. Xam nga lii ab xadis lay jam, ab xadis lay atte comme xadis bu wérut, waaye lii dafa am foo xam ne moom ci waaja la koy def. Loolu lu jar a bàyyi xel. Des mooy xadisu kafa bil mar'i isman. Xadis boobu Albani ci tax Gaayatul Maraam fi taxrij ahadis al xalaali wal xaraam ci page 153 200 numéro 245 dafa wax ne xadis bi daifun. Nga ñëw ci Irwaul Ghalil ci volume 3 page 417, bu dee ci yenn tabu yi mu ne xadis bi fal xadisu xasanun. Loolu ak contradictoire la ak wax di wedde bari na lool, ci xadis bari na lool. Xadisu li ko def bari na lool. Xadisu inna rasula sallallahu alayhi wa sallam akthara ma kaana yasum min al ayaami as-sabt wal ahad. Boo demee ci bi muy taaliq ci Saxiix Ibn Xusayma, may daf koo wéral, dafa wéral foofu càlla léegi. Nga ñëwaat ci Irwaul Ghalil mu daal di koy tadif. Loolu la kenn xamul lu mu doon. Kon loolu li ñu ci bëgg a wax rek mooy li mu ko def ci ay ahadisu nabawiyya kenn xamul lu mu toll. Wa lamma stawa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yawmal jumaa, ay ahadis yu bari la. Xadis boobu moom bi mu ko rotalee ci taxriju Mishkaatul Masaabih Dafa tadif xadis bi ci volume 1 page 445, numéro 1418, wax ne wa rijaaluhu thiqatun gayra anna ibna Jurayj mudallis. Ginnaaw bi rek ci la ko rotal daal ni kon mën na àtte ci xadis bi lu dul an maanaam tadliisu Abdul Malik ibn Jurayj du lor. Ñëwaat daal di tanaaqud ci xadis bi. Xadisu man adraka min aljumaati rak'atan, xadis bi da koo wéral moom Albani, maanaam da ko tadif ci Miskaatul Masaabih ci numéro 1419 ci page 445. Dégg tadif ko foofu, rotal ko ci Al Irwaul Ghalil ci numéro 622, volume 3 page 83, mu daan ne xadis bi wér na. Loolu lim ko def bari na lool.
Sëñ Xaadim, ma laaj la benn affaire.
Xadis Kaana ida sabbaxa isma ida qaraa sabbih isma rabbiyal a'la qaala subhaana rabbiyal a'la, ci taxriju Miskaat Masaabih volume 1 page 272, numéro 1000 wala 859 daa koy tadif. Nga ñëw ci Saxiixul Jaami mu daal di koy wéral. Bismillah, Ibra Faat, loo bëgg a laaj?
Waaw, maa ngi tuub de, xam naa dañoo am interférence tuuti, yenn saa yi wax ji day yéex a ñëw ci yow. Maanaam Albani bu bokkoon ci rijaalu sanad, moom nan lañ koy jarxee? Maanaam moom dara jaam lan lay doon? Moom siqa lay doon wala mudallis lay doon wala lan lay doon moom ci jëmm?
Bu boobaa xam nga lu muy doon, maanaam Albani bu boobaa dina nekk li ñuy tuddee muxaffal. Muxaffal mooy koo xam ne day maanaam day wax maam moom ci jëmmam daa amul ak dapt ci jëmmam, maanaam ak mokkal daa amul conscience ci li muy def, li muy fàtte dafa bari. Maanaam moom buy tadif ab xadis day fàtte ne wéruloon na ko. Loolu nag raay bi dana nangu ci raaw yi mu def ko ñaari ñett, waaye ku ko def ci lu mat juróomi xadis, 500 xadis, kooku muxaffal la benn. Ñaareel bi danañ ko atte mudallis, ab lëntalkat. Ñetteel bi dama ci bañ a jaar, danañ ko atte tamit yaani alkadab, faaw ñu atte ko. Lu tax danañ ko atte alkadab mooy lan moo tax mu dem askanale Ibn Abi Hatim dafa jam Maliku Daar te Ibn Abi Hatim jamu ko? Lan moo tax mu ne Ibn Abi Hatim ba àggee da koo tadif te Ibn Abi Hatim ci aljarh wa ta'dil daa waxul ci moom dara sax aslan, ak ni mu koy def ni mu bëree bëri? Lan moo tax mu ne boo demee ci aljarh wa ta'dil Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim dafa jam Muhammad ibn Yahya ibn Amr, alors que Ibn Abi Hatim Muhammad Yahya mi wax bokkut ak moom bi muy wax, ñaari bokkuñu, dañoo nduroo aw tur, nduroo baay, seen turu baay nduroo. Loolu nag day nax ñu bari ci ilmu hadis, mooy li ñu tuddee al mu'talif wal muxtalaf. Loolu ab bunt la ci ilmu hadis, mooy nit ñoo xam ne seen tur ñooy nduroo ak seen turu baay, seen kunya, seen dakkata sax léegi mën na nduroo fekk du benn. Loolu ab bunt la ci bu yi ahlul hadis traité. Kon danañ ko considérer comme loolu.
Man am naa laaj.
Donte teggi yi moo tax bëgguñoo firi baatu kadab. Danañ ko considérer comme ah.
Man am na ma laaj de mooy.
Maanaam mbooleem li waaw, bismillah.
Sëñ Xaadim, man li may laaj léegi, yow Ibra Faat, li mu laaj fa laay duggaat. Su fekkente ni ki nga xam ne mooy raaw bi war na nekk adlun daabitun, léegi est ce que moom maqaamay daabit, est ce que foofu àgg na fa? Parce que bu fekkee daabit, dañ naan comme ni ko xamee ci ilmu hadis, maanaam koo xam ne dafay nekk daabitul sadri wala kitaab, est ce que moom côté moom fa la taxaw boor boobu? Parce que man jaaxal na ma, day wax fii wax fële, xanaa li muy wax toogu ci dënnam wala je ne sais pas, wala je ne sais pas, xaw ma, wax dëgg Yàlla.
Daabitu sadr moom aslan, daabitu sadr moom néewu ko aslan. Boo amee leen lu mu doon daabitu kitaab lay doon, ndax moom ci maktaba moom xamal na ne bi muy bindee am maktaba ci jëmmam moo ko daan maanaam li nga wax rek, affaire daa jaxasu fi nii, daa mujj jaxasu maanaam.
Daa mel ni ci atelier bi la daan bindee.
Maanaam fi nii lii da leen a doyoon ab liggéey. Waaw, kooku ay téer da koy wër, kon kooku daabitu kitaab la. Waaye nag daabitu kitaab sax, charte yi ci charte moom da ko kii wër na, maanaam ñaar yëpp néew ko, ndax dabtu kitaab comme ni ko Yaxya ibn Ma'in waxee, niñ ko doxalee bi muy leeral yaani athabtu sabtaani ba fet yenn affaire yi, maanaam daa bokk ci charte yi ci charte ci raawi bi nekk daabita kitaabin mooy premièrement na muqaabal usuluhu ak usulu cheikhihi. Albani ban asl la am bay muqaabal ak cheikham? Loolu mooy première charte. Ñaareelu charte bi mooy asl bi mu yor ak aslu cheikhihi bu mu wuute.
Albani daa amut aslu sax bay comparé ab aslu ak aslu cheikh am far aslan. Ku ko mën a saxal nag, Asan, yow la ñuy xaar. Boo pare nga yéeg, boo yéegee nag ma saxal Albani bu fekkee daabit la wala adl, bu mu ci mën di doon, boo ci mën di saxal nang ma saxal fan la muqaabalaat, yan asl la am ba mën koo muqaabala ak ay sëriñam. Te loolu daa bokk ci shuruutu, yaani shuruutu min ash-shurut allati tustaratu an tatawaffara fi raawi likay yakuna daabita kitaabin in lam yakun daabita sadr. Tayib, nga dem ci xadiisu yaani man ahya sunnatan min sunnati, affaire dafa jaxasoo, man ahya sunnatan min sunnati. Ànd ak loolu lépp nag, man lii may wax nii nañ bàyyi xel leen, man sama position bopp laa yor. Ginnaaw lii lépp damay ñaan suñu borom mu jéggal ko, yërëm ko te bañ koo ko toppee. Lii bu ko ko saa borom bi azza wa jal toppee, maanaam du baax ci moom, ndax imaamu Ahmad ibn Hanbal wala Abu Turab an-Naxshabi dafa laajoon kenn ci mag ñi ne ko: waa yow, maanaam ndax ragaloo ëllëg yowmal xiyaam ñii nga jàpp di tudd seen tur di leen classifier comme négatif, bu yowmal xiyaam ñi la yokk ak yow? Mu ne ko man la yokk yonent bi sallallahu alayhi wa yonent bi, maanaam ñii nekk samay adversaire yowmal xiyaam moo gën a woyof ci man yonent asam nekk sama adversaire, ndax bàyyi yonent asam dama wax la moo tax défendre sama sunna, sama sunna. Léegi yow ñu teg la nga ne da ngay défendre sunna yonent asalaam pare daal di koy def ci talaa'ub. Moo tax ñenn ñoom dañoo dem ba xaw a jaaxle. Liñ bëgg nit ñi xam ko rek mooy Albani bokkut ci borom xam-xamu xadis yu mag yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci seen riwaaya. Lépp lum la wax man mu de bu nee la wérut, mën naa bañ a wér, waaye demal nga gëstu ko ba xam borom xam loolu lañ ci atti wala déet.
D'accord.
Nga dem ci allo, waaw.
Xam nga lu ma bëggoon laaj de, xam nga yow foo ñu la laaj Ibra Faat, foo ñu koy laaj muy dimbali, ndax fànn xam-xam comme Yàlla ko see dimbali. Léegi pare naa ci daabit bi, mais léegi daabitul adli bi, xam nga am na ay surut aqilan, mais xayru faasixin boobu, maanaam melo yooyu, sart yooyu, est-ce que it mën nañ ko gisaat ci moom wala déet?
Waaw, fisq day mi ak kàccoor ko caay-caay dañoo sart ci raawi bi ngir mu ñu nangu xadisam day mucc ci li ñu tuddee maanaam xawaarimu, yaani li waral ak fisq, xawaarimu diyaanati wal adala. Léegi fisq googu noonu bokk na ci nañ ko taarifee mooy kuy def bakkaar yi mag yi par di ko fisal, wala koo xam ne day nar te di ko tey. Baat bu dafa diis ci man lool, ma jël Albani malgré ne man jàpp ma ni borom xam-xam la ci xadis, waaye am na ñeneen ñu ko jàppee. Man nag lii sama ginnaaw ba ma leeralee xam-xam pare, kenn ku nekk da ngay am position beeg. Xëy na bu dee Ibra Faati moom day ñëw daan nekk ah kay faasiq la, waaye en tout cas daal fowee xadis Yonent bi alayhi salaam ba pare tey ko loolu ak kàccoor moo féete kaw kàccoor yi far. Albani bu jamono toog alimam Abil Mahali imaamul xaramayni dana ko takfiir. Lii muy def ak talaacub la ci alxadis annabawi, lii mu def talaacub la ak fowee xadis bi salaam. Waaye nag man du ma waxuma, man moom waxuma, du ma wax ne kàccoor, xalaatuma ko sax. Waaye en tout cas daal moom li gën a kawe, moom li gën a kawe ci kàccoor mooy fawee sunna ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu Albani def na ko te mooy li ñuy def nii, rahmatullahi alayhi. Tayib, xadiisu inna fuqaraa almuhajirin yadxuluuna aljanna qabla agniyaihim, Albani dafa wéral cal xadis boobu noonu ci Saxiix Ibnu Maaja, dem ci daiful jaamia wa ziyaadatihi, daal di koy tadif. Boo ko doon topp day bari, bari na lool. Maanaam man maa tëb ay xadis yu bari, waaye actuellement maa ngi ci 113, 123 xadis ci yim def loolu. Man maa tëb yu bari. Fekk du matu 123. Man araada alxijaamata falyataxarra 17 wa 19. Maanaam dégg nga loolu Albani bi mu ko rote ci Ibnu Maaja ci numéro 3486, 3400, da ko tadif. Nga dem ci sax Ibnu Maaja mu daw koy wéral. Loolu lu mu doon? Loolu lu mu doon? Tey kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi dañuy ñëw ci yi nga xam ne bu ñu ko doon topp day bari lool. Xadiisu talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim muslima, Albani nee na daif la ci daiful jaam ziyadatihi, dem wéral ko ci saxiixu targhib wa tarhib. Lii Albani moom moo ko def. Xadiisu ida addayta zakata malik faqad adhabta anka sharra, Albani tadif na ko ci saxiix Ibnu Xuzaymata ne daif la. Ibnu Jurayj ak Abu Zubayr ay mudallisaan leen te dañoo ana. Xam naa lii moom Albani moo tax ne ñii moom junni yoon moom Moo tax li muy ndax Albani nee na xadis bi li tax mu nekk daif, Abdul Malik ibn Jurayj ak Abu Zubayr huma mudallisaani wa qad an'ana wa huwa muxarrajun indi fi daifa.
Loolu nga bëggoon a, loolu nga doon expliqué Babacar, mënu koo xam.
Waaye nag ànd ak loolu lépp ci Saxiixu Tarxiib ci, waaye nag ànd ak loolu lépp ci Saxiixu Tarxiib, ci Saxiixu Tarxiib wéral na ko nag moom. Loolu kon mbokk yi, yaakaar naa leer na ci ahadis yi nga xam ne xadisu inna min charri nnaasi manzilatan inda Allahi yowma alqiyamati arrajul yufdi ila almar'a. Te nga xam ne leen baa xam ngeen Albani ci jëmmam, maanaam taalif na ab téere carrément di tadif ay ahad, di tadif Buxaari ak Muslim.
Buxaari ak Muslim.
Wallahi, xadis yu bëri mu ne fii xadis bii Buxaari da ko indil ay rattaan ay xadis Buxaari ak Muslim, tadif ci bëree bëree bëri, taalif ab risaala spécial tuddee ko daiful Buxaari wa daifu Muslim.
Loolu de maa ngi ko dégg moom.
Li may wax ni mbokk yi, dellu leen ci albaaxis alxasiis ala ixtisaari ulum alxadis. Albaaxis alxasiis, Cheikh Ahmad Shakir moo ko bind. Da doon sharx ak ixtisaar ulum xadis bu Ibn Kathir. Ibn Kathir da doon ixtisaar maarifatu ulum xadis bu Ibn Salah. Albani ñëw al jël albaaxis alxadis bu Ahmad Shakir di sara ixtisaar ulum xadis. Albani def ca ay xawaashiya. Ci xaashiya bi am na ci wax day wax ne man sama jëmm, Albani nii la koy wax, day ne man sama jëmm dajal naa ab risaala boo xam ne dama ciy leeral xadis yi nekk ci Buxaari ak Muslim te wérut. Moo tax bu docteur suñu bàyyi docteur mu nii la ko waxee. Xam na après dinaa génn texte bi sax après boo ko jot gi mayee danaa génn texte, waaye ku ko weddi rek demal ci albaaxis al xasiis, xaashiya bi, ci xaashiya bi Albani def ci albaaxis al xasiis, noonu la ko waxee. Loolu wax dëgg Ibra Faati lu doy waar la. Kon loolu day delluwaat ci sunu unwaan bi, mooy Albani lam yakun muhaddithan wa innama kaana mujarrada mutaxabbitin laa yacrifu qabilahu min dabirihi fi hada alfann, rahmatullahi alayhi maa jalalati qadrihi. Loolu ginnaaw bi nga xamee ni sax na ci lii la def, loolu mooy li nga xam ne man loolu mooy sama position ci moom. Léegi nag mu des beneen, mooy maanaam xam nga micro bi tuuti, am ay téere yu ma jukki, ndax instant bi li may waxee ni mu wóorut, maanaam booy wax moom da ngay joxe référence.
Léegi ma daa am lu ma la bëgg a
laaj. Xam nga tëj ko 2 minutes, ma am téere yu ma jukki.
Waaw.
Bu ko defee mën a, bu ko defee mën a joxe référence yi.
Léegi Muhammad Ibn Kamal ab taalibeb Albani la, dafa bind ab téere tuddee ko al i'lam bi axiri ahkaamil Albani al imam, di wax ne Albani xadis sàngam la mujjee àtte, mais boo demee moom day mel day wuuteeg Albani ci boppam sax, ndax danaa la nangami xadis la Albani wax wér na, ñëwaat ne wérut, nangami xadis la wax ne wérut, ñëwaat ne wér na, te mais Albani moom boo demee du wax loolu, yenn saa mu ëppale ko. Nga xam ne su fekk kuy faatu moom it te Albani nan ngay liggéeyee horloge di defari montre yi, wàcc fi montre yi naan da ngay réparer, war a réparer lii, di réparer xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn Basir, jëlal leen ma benn Basir ay montre. Te boo xoolee atelier bi muy liggéeyee montre, yenn saa da nga fay fekk téere yu bëri. Dugg leen ci fa ci kii ngeen tàppe Albani, photo yi ngeen xool photo Albani yi, da nga koy fekk ci atelier bi moog téere yi. Yenn saar mu for kayitu journal di ci bind ay xadis. Xam nga lii tamit kenn mësu koo gis. Bala maa dee ñu naan kayit daa manqué woon nag lu kenn xamut. Benn Basir, maa ngi lay nuyu en attendant ak saa ubbi kii naka taw bi.
Asalaamaaleykum Xalil.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax de, ziar seen Xadim jàmbaar, maa ngi lay ziar Seydina Ali, maa ngi lay ziar bu baax, ziar gaa yi gisu fi ñëpp.
Tey sëriñu gaa yi wéral xadis la gaa yi daaj fii de, xam naa ne comme que ñoom xadis xamuñ ci dara dëgg.
Albani kay sa bi moom sa li nga wan sëñ bi yaakaar naa doy na sax, xanaa seen Xadim du ko bëgg a jekkil laa yaakaar.
Déedéet, maanaam lan moo tax mu bàyyi fi place horloge bi? Xoola, xoola ma photo baa ngi nii, xoola photo bi. Xam nga fii dalay leer na place horloge la, mais du place téere moom. Xaaral gaa yi ma wan leen photo bi, comme que yéen da ngeen dem YouTube, man damay oh YouTube la xaw. Xoola photo Albani bi, da ngay réefa sol mbaxanaa mii. Man mbaxanaa mii am na mbaxana mu may nuru de. Kay xoolee photo Albani bi ñëw na wala? Kay xoolee Albani. Xam nga fii atelier horloger la, moo la may nuru nag.
Mu soppali ko atelier xadis fii. Alors kii laa bëgg a kaañoo tuuti. Atelier bu ñuy defaree montre nga soppali ko atelier bu ñuy defaree ay xadis. Lii mooy lan? Xool li fii. Pourtant daa mel ni pantalon la sol de benn bu siir. Xoolal ma bu baax.
Maanaam xam nga maanaam daa bokk ci borom xam-xam yi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, bismillah, bismillah.
Ah, sama sëriñ bi dafa mel ni dafa yéeg, Cheikh na Cheikh Ben Bachir. Cheikh Ben nag ma dimbale de, Cheikh Ben nag ma jégal de. Keroog tooy tut tànk li ma toogaloon doon niqash ak moom, nag ma ci jégal de. Tut tànk loolu nag ma ci jégal bu baax.
Laqad kasarta Shawkata tarkal.
Xam naa ne dag ma coow. Léegi damay ñëw ci deuxième partie bi. Albani ànd ak lii mu def yépp ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëpp loolu de. Waaye deuxième partie bi mooy Albani ak borom xam-xam yi ko jiitu, nga xam ne ñooy prédécesseur la, ni ñu koy waxee, prédécesseur la, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, aslaafu.
Prédécesseur rek.
Tayib, maanaam ña nga xam ne ñoo ko jiitu, prédécesseur ma ngoog. Tayib, ña nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu, mbokk yi, te mooy ahlul xadis. Waa sëñ bi, xanaa nag ak lu mën a xew, ñun ñii nga xam ne ñoo mujjee ginnaaw, ñoo mujjee ñëw, wax dëgg Yàlla, nga xam ne aliou dañoo fekk borom xam liggéeyal ñu la ñuy liggéey ba teg, xanaa ñu war a leen mal. Albani yemut ci lim def ci xadis, waaye dafa talaacub kutubul xadis, boole ci nag talaacub, maanaam fawee borom xam-xam xadis. Albani da ngay gis bu bëggee atte ci xadis dara, loolu wuuteeg la ñu ko jiite la ñu atte, faw mu sikk mu njëkk leen lu mel ne xamee. Te loolu du Albani dem, même suñu bàyyi docteur la fi ne ci dellu ci taqdiisul ashxaas bi muy leeral xadiisu man ra'aani fi masayra fi lyaqada, mu gis ne al imaamu Suyuti taalif na ci tanwiirul xarak fi jawaazi ru'yati nabi wal malak, daal di koy wéral docteur ngir mu tadif xadis bi, te lim bëgg a atte ci xadis bi wuute naag li Suyuti mi nga xam ne muhaddis la, borom alfiya, borom tadribu raawi, nga xam ne min a'laamil xadis. Comme wuute naag moom, léegi lu muy def, day fexe ba tashwiix ko. Sunu bàyyi moo wax ne Suyuti mudallis la, day lëntal. Bugg ta wax mudallis bi ñu xam ci ilmu xadis de, comme kuy koo xam ne de mooy kuy lëntal nii di wax lu amut te jublu te wax lu amut. Docteur loolu la wax, loolu la yàq Suyuti, ne Suyuti kuñ xam la ci ay lëntal di wax loo xam ne amut. Te lan ngir ne Suyuti daa wéral xadiisu man ra'aani fil manaam, te moom daa nekk ci yoonu tadif ko. Loolu nag dañuy xam ne Albani maanaam melal na alimaamu Suyuti rahimahullahu azza wa jal, mel na ko ci ne moom day tandatu rek, day tandatu, maanaam li muy wax xamu ci dara, day tandatu ci ilmul xadis. Loolu nag fan la nekk? Del leen ci silsilatul ahadith daifa, volume 3, page 479. Fa yaa ajaban li Suyuti kayfa lam yaxjal min tasmiri kitaabi hada. Boo demee ci volume 3, page 187, maanaam partie bi njëkk bi moo asoon xadis, waaye partie bi moom ulamaul xadis yu jëm, maanaam ñu ko jiitu nga xam ne ñooy borom xam xadis yi, ñoom lay jam ngir ne daa ngir ne bu bëggee wéral dara day fekk ñoom léegi-léegi ñu wéradil ko. Foofu daa wax ne Suyuti dafa dëgër fit. Yemul ci loolu, wax ne Suyuti moom ab tanaqudkat la, maanaam day wax di weddi boppam. Am na ñoom Suyuti moom dañ ko yeb moom, da ngay gis naa Suyuti jahmi la ak lu ne naa ti jox seen téere yaa ne Suyuti jahmi. Mu dem ci al imam Zahabi, mu dem ci al imam Zahabi, xoolal ci xadisu al aqiqa, xadis bi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ngéntewaat boppam ngir màggal bis ba mu juddoo, te ahli sunna di ci sukkandikoo di saxal ne gàmm lu sax la ci lislaam, lees war a mën a def la. Albani bi muy tontu al imaamu Nawawi bi mu bëggee wéral càllale gi, xam nga wér na, xam ñun xam nañ xadis boobu moom wér na moom, macha Allah, maanaam ñun suñu gis-gis moo dëppoo ko fu gis Albani. Waaye Nawawi mi nga xam ne dafa tadif beneen yoon boo xam ne bokkut ak yoon ñun bi ñu gëm, Albani xamu ne Nawawi beneen yoon la tadif, Albani lam ko yàq. Albani ak al imam Zahabi, Albani ak al imam Zahabi boo àggee ci téere bi tudd silsilatul ahadith daifa, volume 4, page 442, day wax ne xoolal Zahabi fi mu àgg ci tanaaxut, fa taamal mablaga tanaqudi Zahabi. Loolu da koy wax Albani ak alxaakim ak Albani ak almundiri, xool li muy wax ci ñoom.
Wax ne léegi-léegi dañuy fettirli ci buntu xadis di ci àtte loo xam ne dëpp wut ak xam-xam, nga xam ne ay baat yu ñàkk teg léegi-léegi ay baat yoo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam du yem rek ci kii, waaye baat yi muy jëfandikoo baat yu tar lay doon jëm ci borom xadis. Kon nga xam ne kii Albani yemutoon rek ci def ay muxaalataat ci ilmu xadis. Bu Albani ak Xaafid Ibn Xajar, moom it da ngay gis ne Ibn Xajar ak ni mu mel ci wàllu xadis, da ngay gis ne Albani sànni na ko xeer ci benn, maanaam ci tahdibu tahdib ak taqribu tahdib. Mu wax ne Albani, Xaafid Ibn Xajar da daan fenqalu, maanaam da daan wax nekk koo xam ne buy waxee dara da koy weddiwaat, maanaam mook alimam Ibn Hibbaan ñoo xaw a yem ci nangam. Albani ak alimamu Subki mi nga xam ne moo ko jiitu, nga xam ne kenn la ci ahlul xadis, mu ne Subki parparkat loo woon, parparloo kat, da daan parparloo daal, mutaasib la woon. Albani ak Cheikh Abdourauf al-Munawi mi nga xam ne xëy na maanaam kilifam la ci buntu bii, ne wan ne maanaam lépp day tekki rek maanaam ni mu daan taxabute ci buntu xadis, nga xam ne lii loolu lépp li mu wane mooy lam yakun muhaddisan wa innama kaana mutaxabbitan, nekkutoon ko xam xadis waaye daf daan. Léegi nañ ñëw ci troisième partie. Troisième partie bi mooy Albani ak ruwaatul xadis, maanaam Albani ak jëmmi ab raawi, benn waay ki xam ne day nekk ci seen transmission bi. Dafa am ko ñu wax Amr ibn Malik an-Nukri, dégg nga. Albani, maanaam Albani daa wéral xadisam tadifaat, maanaam dafa tawsiq Amr ibn Malik mii, wax ni ku ñu jël ay xadisam nag dellu lankaat loola ci même raawi bi. Loolu moo tax yéen ñi ko bëgg di fandar naan dafa def taraajox di ngeen am problème. Xaw ma kan mooy njëkk yéeg fii naan dafa def taraajox di, waaye xaw ma kan la, waaye kooku nga problème dara am, ndax benn raawi nga mën a àtte ci moom ne ku ñu jël xadisam wëlbati ko ne du ku ñu jël ay xadisam. Loolu xam nga bu dee ci xadis sax dëgg la, nit mën naa tadif ab xadis dem wérlaat même xadis bi ci benn yoon. Loolu nag am na ci Albani waaye bëriwul. Li gën a bëri moom jëmmi xadis bi lay tadif ci même yoon bi. Waaye Albani boo xoolee bi muy tarjumaal Amr ibn Malik an-Nukri, daa wax ni bi mu toxalee waxi al-imam al-Haythami ci Majmu' ad-Dawaa'id ci volume 1 page 48, daa wax ne wa fiihi indi nazar li annahu min riwaayati Amr ibn Malik wa lam yadhkur tawsiqahu illa Ibn Hibban, faqad wasafa Ibn Hibban bi qawli yuxti wa yaghrib. Maanaam jam ko ba wax ne kon daal ba nga xam ne na mujj mooy lii lépp li mu jëriñ mooy Amr ibn Malik kenn du sukkandiku ci ay riwaayam. Waaye loolu neexu ci, la ca neex mooy mu ñëw ci silsilatul ahadis saxiixa ba mu rotalee benn xadis bu rot foofu ci volume 5 page 608, mu rotal ne xaj càllale goo xam ne Amr ibn Malik mam jamoon ne borom xam dañu wax ci moom nangam, moo tax ay riwaayam de su sutaliku. Amr ibn Malik moom la rotal ab xadisam daal ne isnaad bi isnaad bu wér la, sanad bu wér la, Amr ibn Malik ci jëmmam siqa la. Wasim bi lii mooy lan? Loolu mooy lan? Maanaam fee te ndax te problème bi mooy am na beneen partie boo xam ne subaa nag mu ca dalal ma ñëw ci, mooy Albani xadis yi nga xam ne da ci def tanaqud, xadis yi nga xam ne dafa am fu mu ko tadifee, wala sanad yi nga xam ne da ko ruwaat yi nga xam ne da leen a jam dem wérlaat leen, te fam leen wérlee xadis ba ñu nekk xadis boobu daa nekk xadis buy dëgëral pas-pasam, fam leen wérdilee xadis boobu daa nekk xadis boo xam ne day weddi pas-pasam. Nga xam ne lépp daa dellu ci pas-pas. Lim daan def lu ci bëri nga xam ne moo ko tey, maam daa dellu ci pas-pas dong, maam dana tadif, dana def tanaqud ci benn raawi, fekk raawi bi daa nekk ci xadis bu ko arrangé wut, mu jam raawi ba ngir daaneel xadis ba, mu fekkaat même raawi bi ci xadis bu ko arrangé mu tawsiq waa ci. Te loolu moo ko dal ci Amr ibn Malik an-Nukri mi bi radd ki nga xam ne mooy Cheikh Omar yi. Noonu la ko waxee. Haythami wax mu ne Amr ibn Malik wax dëgg Yàlla lii nga xam ne moom la Ibn Hibbaan wax ci moom ak borom xam-xam yi, li muy jëriñ mooy kenn du layoo ci ay riwaayam. Mu ñëwaat ci silsilatul ahadith saxiixa volume 5 page 608, mu toxal càllale goo xam ne Amr ibn Malik ma ngi ci biir, jële ci Abil Jawza, mu jële ci Ibn Abbas, mu ne wa hada isnaadun saxiixun rijaaluhu thiqaatun rijaalu Muslim gayru Amr ibn Malik an-Nukri wa huwa thiqa. Loolu Albani def na ko. Albani tadif na, maanaam tadif na benn xadis boo xam ne kam jam ci riwaaya ba mooy Usmaan ibn Hukaym ak maamam, ndax xadis bi dafa am baatu yaa sayyidi bu ci nekk. Dafa am benn saxaaba boo xam ne daa wax yonent asam ne ko yaa sayyidi, yow sama sang. Xëy na ñoom, xëy na baat yu mel noonu ñoom dañoo gis ne bëgguñ ko daal, juyewut ak sunna, maanaam di woo yonent asam yaa sayyidi, loolu dañoo gis ne daal ak ëppal la. Ñoom loolu lañu gis ci seen kii. Léegi nañ ko déglu.
Albani ci silsilatu, yani ci silsilatul ahadith daifa bim rotalee xadisu Sahl ibn Hunayf, wax ni yaa sayyidi wa ruqa saaliha, nga xam ne saxaaba yi daa waxante Yonent bi salaam, jëfandikoo yaa sayyidi, yow sama sang. Dégg nga, Albani rotal xadis bi ci silsilatul ahadith ad-daifa ci numéro 1854, volume 4, page 300, page 335. Ba mu ko rotalee, mu ne xadis bi daif la, xadis bi daif la. Lan moo tax mu nekk daif? Dafa wax ni Usmaan ibn Hakim wala Xukaym moom moo ci nekk, te kooku fiihi nazar. Moom sax daa wax ni Usmaan Hakim ak maamam bi nga xam ne mooy maamam ji nga xam ne mooy Arrababa gayru mashhurayni bil adala, kenn siiwu leen ak maanaam xadis bi yaa sayidi moo ci nekk. Ab saxaaba mooy wax ak yéen asan ko yaa sayidi, mu jëm xadis bi jaaree ko ci Usmaan ibn Hakim ak maamam, ne ñoom ñaar kenn xamewu leen ak maanu wax a wax.
Ay waa ji.
Ku ne xam ne wax dëgg yàlla ñaar dëgg yàlla borom xam xadis lañ wax ci moom. Waaye loolu neexut. Li neex mooy maanaam dafa ñëwaat ci silsilatul ahadis as-saxiixa, daal di wéral xadis. Loolu wax dëgg yàlla lu xorom la, nga xam ne day tekki ne maanaam xam nga Hammaad ibn Salama, Hammaad ibn Salama moom xam ngeen ko, kooku moom ku ne mën nga bañ a xam des kooku. Hammaad ibn Salama bu siiw la, min rijaali Muslim, donte am na borom xam-xam li ñu wax ci, waaye nañ déglu Albani. Albani ak Hammaad ibn Salama. Albani da doon tàdd Cheikh, da doon radd Cheikh Mouhamed al Kawsari, Cheikh Mouhamed Zahid al Kawsari, al Allaamat al Kawsari. Kooku nga xam ne sëñ bi, subhanallah, borom xam-xam dëgg ngoo, maanaam du moroomu Albani ci ilmul hadis. Jëmmi Albani ci jëmmam wax na ci benn tiibu téere, damaa xam bunt maa fa téere, mu ne man d'accord naa rek netar naa ne Cheikh Mouhamed Zahid al Allaamat al Kawsari, donte ñun bokk ñoo pas-pas, waaye kooku mooy muhaddis al asr, jamono ji mooy suñu muhaddis. Loolu Albani reconnaître na ko. Damaa xamul nag ban téere la loolu moom, lil amaana damaa romboon page bi rek, waaye xaw ma woon dëgg-dëgg ban téere la. Albani bi muy leeral ci ki nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, day tontu mu ne: fa min ajaibi taassubi Cheikh Zahid al-Kawsari ala ahli al-hadith imtisal madhabi annahu yani yubarri ibn Shujaa hada min ahdi hada al-hadith wa yattahim bihi Hammad ibn Salama. Nee na Cheikh Mouhamed Zahid al-Kawsari day tuumaal kii nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, maanaam moom daa ñëw ne day défendre Hammad ibn Salama. Dégg nga, Albani daal di koy ragg, daal di koy ragg, daal di koy ragg ba mu set. Waaye xamal ne Albani ci jëmmam moom moo ñëwaat ci silsilatul ahadith ad-daifa, daa di jam ki nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, nga xam ne dafa tawsiq Hammad ibn Salama, dellu si daal di koy jamaat. Lu sax daa nekk ci xadis boo xam ne daf ko arrangé, mu daal di koy wéral, mu nekk ci xadis bu ko arrangé boo xam ne adversaire am da cay la yow, ma daal di koy tadif. Loolu li muy waral mbokk yi, am na ku ñuy wax Aiz ibn Habib, kenn ci ruwaatul xadis. Xam naa foofu laay daanelee ci troisième partie bi. Albani kooku da koo tawsiq tartif. Albani boo demee ci Irwaa'ul Xaliil, volume 2, page 343, daa wax ne dafa indi benn xadis, daa ne xadis bi Aiz ibn Habib moo ci nekk. Dégg nga, daal di koy tadif, te kooku ku ne xam ne ni borom xam dañ ko tawsiq. Dégg nga, nga ñëwaat ci silsilatul ahadith saxiixa, mu daal di tawsiq même raawi bi. Loolu kon mbokk yi, lan lay tekki? Mooy même Abu Yusuf al Qaadi ma nga xam ne dongab imam Abi Xanifa la woon, Albani tawsiq na ko ci bërëb bu ko arrangé, tadif ko ci bërëb bu ko arrangé wut, te même raawi bi la. Silsilatul ahadith daifa, volume 2, page 3, page 30, xadis boo xam ne alqaadi Abi Yusuf mi nga xam ne moo ci nekk, Albani da ko daal Abi Yusuf fihi daif min qabli xifzihi, Abu Yusuf daif la, daal di koy jëm wax ne wax li borom xam wax ci moom. Waaye ba mu ñëwee ci Irwaa'ul Xaliil, gis xadis boo xam ne daf ko arrangé, Abu Yusuf ma ngi ci biir, mu ne: wa hada sanadun jayyid, rijaaluhu thiqatun ghayr rijaalu shaykhayni ghayr Yaqub Ibrahim wa huwa Abu Yusuf sahib Abi Hanifa, wa qad ixtalafu fihi fa wasaqahu wa dafa'ahu axarun wa lam yatabayyan li da'fuhu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Kon ay alpha baak ay farag yàlla ak ay Babacar moom waxuma ko. Ay doomu Ismaïl, ay doomu alpha ak ñu mel noonu yi, li leen waroon mooy ngeen ñëw lijjanti yii, yéen ñii ngeen ñëw lijjanti lii te xadis yu asam di ko fawee ba pare nag ñii niñ maanaam ñun Ni ñu gëmee Serigne Touba Cheikh Khadim, gëmee ko Cheikh Hadji Malick, gëmee ko Mame Baye Niass, maanaam ñoom noonu yi gëm gu mel noonu la ñu am ci Albani, jàpp ne lépp lu mu wéral nag wéral. Moo tax ngóor si keroog ba may niqaas, ba may débat ba ki démb, ngóor si daa dem Google, daan ne xam nga gis nga xadis bi mu wax, mu ne bañ koy pare, gis nga ci suuf bind nañ ci daif wala ñu bind ci saxiix. Mu ne ko yow lii Google la, Google moo lay indil ab xadis pare daa lay doxal lu kenn wax daane daif la, waaye bokkut ak lu ab borom téere ki nga xam ne ñoom li Albani wax jeex na, bu Albani waxee xalaas. Waaye dañoo xamul dara, dañoo réer, réere gi ñu réere ilmul xadis ak fànn gi, loolu moom moo leen ko yóbbee. Abu Yusuf al Qaadi nga xam ne borom xam-xam dañoo dëpp woon ci respecté ko, Albani jam ko ci càllale gu ko arrangé wut, mu ñëw ci càllale gu ko arrangé, Albani daa ne léer ba xam daif lam déet, te sanad bii tamit wér na. Loolu Albani moo ko def ci ban téere? Ci Irwaul Ghalil. Bir fati def na ko ñu bëree bëri. Képp ku yéeg pour niqaas wala ku képp ku yéeg ku pare pour kii rek mën ngaa yéeg léegi nii bu soobee suñu borom bi azza képp ku pare pour défendre ko ak koo mën a doon mën ngaa yéeg. Te man ku ñëw sax damay tàmbale ci ruwaat yi, bala ngaa jekk-jekk di wax ne dafa taraajox ci xadis yi. Taraajox mën naa am cib xadis, donte taraajox wut nag dafa tanaaxut. Taraajox lim ko def am na, am mën naa nekk, waaye boo ñëwee ci ruwaat yi, ruwaat par ruwaat, maanaam raawi par raawi, ba waa doo ko defati.
Xam nga téere bi ñoom sukkandiku lu bëri.
jar a bàyyi xel La. Fàtte xanaa ma jox la nga leeral.
Waaw, xam nga téere bi la ñuy sukkandiku ñoom lu bëri. Waa ji al i'lam bi axiri ahkaamil albani al imam. Léegi xam nga da ciy indi daan ne la albani bii la mujj àtte, te moom li muy wax moo albani yenn saa dañuy woote de. Wala boo demee page 96 fan la tàmbalee. Première hadis: aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin xata yadaa bidaatahu. Mu ne Yàlla bañ na ne du nangu jëfi kuy def bidaa lu dul ne dafa bàyyi bidaa ba. Mu ne xukumul awal saxiix. Albani nee na wér na ci saxiixu tarxib. Waa na ba ci yeneen ak yeneen de. Léegi bu mujj bi, xukumul axir daif. Mas ngaa dégg léegi xukumul axir bu mujj bi daifun, daif la, ma ngi ko wax ci daiful jaami. Li Albani waxu ko, man waxaat na ko feneen tamit, daifu Ibnu Maaja, mu ne numéro baa ngi nii ak daifa téeréem boobu. Mu ne tamit nii la ko toppee ba xadis yu dul jeexal. Albani dinaa la wér na, ñëwaat na la wéru. Deuxième xadis: ittaqul xadisa anni illa ma alimtum. Yonent bi nee na moytu leen di ma nettalil. Xam nga lii rek Albani waroon naa ragal xadis bi lu dul lu ngeen xam. Xukmul awal mu ne saxiix ci almiskaat, xukmul axir daif ci ad daifa silsilatul ahadis. Ak xam nga kii wër na Yàlla, kenn musta gis lu mel nii, kenn musta gis lu mel nii. Nii laa la nii nga ko mën a toppee. Xadis 3: ittaqullaha fa inna axwanakum indana man talabal amal. Lii jikkoy wahabi si dëgg ngi nii. Yonent bi neen ragaleen Yàlla, ki dàqa wor ci ñun, maanaam bañ jógee ci ceddo gi ñëw ci julli ji, mooy koo xam ne nii lu mu def rek ay alali àddina la ci wut ak yu mel noonu. Première mu ne xasan, baax na ci saxiixul jaami. Deuxième mu ne daif ci ad daifa. Ah, quatrième xadis: ihdaru baytan yuqaalu lahu alxamaam. Yonent bi na ngeen wattandiku kër yooyu ñuy wax xamaam, mooy fi ñuy sangoo rek, comme genre piscine. Xaalu, saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, innahu yunqil wasaxa. Ñun kat dañ ci dindee tilim beeg yooyu rek. Mu ne xaala kon fastatiru, na ngeen di suturaal seen bopp. Moom lu mu ciy def, xukmal awal saxiix ci targhib, saxiixu targhib, xukmal axir daif ci sëñ bi. Xoola fi même téere bi la ne wér na, même téere bi mun a wérut. Sëñ Xaadim, saxiixu targhib mu ne la wér na, saxiixu targhib encore mu ne la wérut. Ñu bëgg ne dafa taraañox ci benn téere. Loolu bëgg naa nga dimbali ma ci, leeralal ma lii nag. Laa la doon laaj, man dama ci leneen li moom vidéo laa ci bëgg def bu subaa, incha Allah.
Macha Allah, bay boo nga def ci kii, ndax maanaam li tax mu jar a leeral mooy comme li ma wax léegi, cuuj yi nga xam ne xamuñu gat, nga xam ne dañoo jóg ko jóg nit ñi ci internet dong, montage yu baax, image yu rafet yooyu, dañoo dem ba teewul nit ñi naan Albani nangam ak nangam, te bokk na ci ñi joué rôle boo ci mooy ku mel ni Mor Kébé. Waaye wax dëgg Yàlla, koo xam ne da ngay taalif ab téere ngir ne saxiixu Muslim, maanaam Albani xam nga ahadi daa jël Sunan Tirmidi, Ibnu Maaja, tuddee ko daifu Ibnu Maaja ak saxiixu Tirmidi, daifu Tirmidi. Bu dee ba laal Buxaari ak Muslim nga xam ne xew dañ cee dëppoo woon, même ci téeréem bi tudd Sifatu Salaati Nabi sallam, Albani ay xadis, maanaam problème bi mooy Albani yemul rek ci indi ab xadis, maanaam def ci talaa'ub, waaye indi na xadis yoo xam ne jëm ne xadis jëma mawdu la mu cay layoo, maanaam xadis yoo xam ne ay ahadis mawdu la mu cay layoo. Ànd ak ne nag ñun am na ci côté boo xam ne wax dëgg Yàlla man dama cee ànd ak moom. Côté bi Albani ci wàllu tajsim daa na tajsim nag moom, ndax ñu tajsim kenn ñu mucc ci, waaye am na ci yoo xam ne Albani ñemewu ko. Albani am na ci yoo xam ne ñemewu ko. Exemple, maanaam saxalal suñu borom bi azza wa jalla melokaan yu yées yoo xam ne lawazim ba lam lay yóbbee mooy ñu jëm ne suñu borom azza wa jalla daan roog mbindee fi min haysul jismiya. Loolu mooy pas-pas bu bon. Alors léegi Albani ci jëm moom da ngay gis ne même ci côté boobu sax da ngay gis ne moo ci tane ju bëree bëri. Keroog bi mu rotalee xadiisu ci Muxtasarul Ulu, loolu ñu wax ne suñu borom daa toog ne joddu, nga xam ne Zahabi da koo wérloo, Albani dafa ne wala Yàlla yu mel nii kenn waru ko wax ci Yàlla. Da nga gis ne moom ci côté wax dëgg Yàlla am na ci côté yoo xam ne moom moo ci tane, waaye comme yow lii nga indi nii ci benn xadiis ci benn téere mu def ci tanaqud, def ci contradictoire, loolu wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Ibn Faati, xam naa damay teg foofu sama baaraam. Mën naa doon ñetti jotaay nag, mën naa doon ñetti jotaay ci même mawdu bi ndax pareegut.
Suba suba da ngay ñëwaat Incha Allah.
ci yim ko def suñu borom bi azza wa jal. Dama am gan léegi, damay wàcc ci kanam. Suba damay ñëwaat, waaw, bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Bu ma sama jotaay bi ma waroon a àggale ci Cheikh Mouhamed Taha, bu fekkee ne amut, dama ko waxoon ne ko ci yow laa koy defee, waaye xam naa ni Cheikh Mouhamed Taha dafa amul jot daal, moo tax ma bëgg ko defee ci yow. Waaye incha Allah xam naa ne mën nañoo mën ngaa yéegal gars yi commentaire bu soobee suñu borom bi.
Waaw, xam naa yow moom xam naa amoo jot, ñu bàyyi la après nga
dama am kii, dama am gan.